أشار به الخباء. فهذا الموقف يكفيه لبيان ما كانت تتميز به العلاقة بين النبي عليه السلام وأصحابه من معاني الاحترام والتقدير المتبادل. Cant ñeel ni Yàlla mi boroom bindéef yi tey boroom lépp. Mu ngi wax ci téereem bu tedd bi, kàddu gi mu jëmale ko ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ka: fa bima rahmatin min Allahi linta lahum. Yàlla ci yërmandeem la la def nga doon ku nooy jëm ci way gëm yi, maanaam doon ku neex a nekkal, doon ku neex a àndal, doon ku neex a jëflanteel. Waaye nag mu ne ko walaw kunta fazzan ghalizal qalbi, mu ne ko waaye boo nekkoon di ku ñaaw jikko, di ko xatab xol, lan faddu min xawlika, kon ñoom mbooloo mi yépp doon nañu tasaaroo dem bàyyi la. Maa ngi koy sant te mooy ki yeeyu ko cant gu baree bari, tey seede ne amul benn buur bu nu war a jaamu dëgg ku dul moom Yàlla, wéete woon a nguuram bu ko ak kenn, tey seede ne sunu sang Muhammad ab jaamu la di yonentam. Yàlla sunu borom, nu lay ñaan nga dolli teraanga ak xéewal, dolli mucc ak barke ci sab jaam di sab yonent Muhammad ak i ñoñam ak i saxaabaam mboole seen. Maa ngi leen di dénk yéen jaam Yàlla yi, maa ngi koy dénkit sama bopp ak ragal Yàlla mu màgg mi, te di leen ñaaxitim ci topp ko. Ginnaaw loolu, ci njàlbeen nu ngi ndokkeel al ummatal islamiya ci li nga xam ne moom mooy mawlidu nabi bi alayhi salaam, di ñaan Yàlla mu may ñu ñu fekkewaat ko ci jàmm, waaye nag fekkewaat ko ci anam yoo xam ne dina wuute bu baax a baax ak anam yi nuy dund nii. Ñuy ñaan Yàlla mu teggi balaa bi, jële fi itam mbooleem jeexital yu baaxul yi nga xam ne def na ko ci suñu dund ci barkeb yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Nuy ñaawlu itam, di naqarlu, di mettitlu comme bépp jullit, waaye comme bépp boroom xel mu rafet, xel mu sell, képp ku maandu te jub. Nuy ñaawlu li nga xam ne mooy kat caricature yi nga xam ne yëkkateeti nañu ko, te mu doon lu ñaaw loo xamante ni doyoon na sëkk rek ci bàyyi ko muy saa bu nu ko yëkkatee fitna jógaat, saa bu nu ko yëkkatee ay bakken waddaat, ba ca ña nga xam ne ñoo ko yëkkati sax, saa yu ñu ko yëkkatee dootuñu am jàmm, dootuñu am salaam. Kon nag loolu ñu ngi koy ñaawlu fii ci minbarub Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, di ko ñaawlu bu baax a baax, di ñaan mu dakk. Kon nag mbokki jullit yi, tey jii ci occasion bi muy bésub juddub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne nu ngi koy màggal fépp ci àddina bi, la nga xam ne moom la ñuy waxtaane mooy rekk jikkoom yi ak melokaanam yu tedd ya alayhi salaatu wasalaam. Waaye ñu jukki ci, taamu ci benn jikko bu tedd, benn melokaan bu tedd bu jara roy, muy respect bi nga xam ne moom la amoon ci nit ñi, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu tàmbalee ko nag ci xamle ne ci lislaam relation yi, diggante yi, mu ngi tegu ci ñenn ñi respecté ña ca des. Maanaam jullit bu ci nekk da nga war a respecté ñeneen ñépp comme ñoom itam niñ la war a respecté. Waaye amul benn jullit boo xam ne yow rekk da nga yeyoo ñu respecté la te fekk ne yow doo respecté kenn, déedéet. Diggante yi daal, ni nga xam ne noonu la ko lislaam rëdde, noonu la ko bëggee, mooy ku ci nekk na respecté ña ca des ñépp, wàcce leen ci seen wàccuwaay, maanaam jox leen seen cër, teg leen ci seen place. Fi léeg ñoom ñooñu ci seen jëmmi bopp wàccewuñu seen bopp, doyadil ci seen bopp, yóbbe seen bopp gàcc ak toroxte te jëf joo xam ne ñoo ko jëfal seen bopp. Te jëf jooju itam du doon loo xam ne nit ki moom moo koy nattal boppam ci bànneexu boppam. Maanaam nit ki du mooy natt rek ne kii lii mu def moo tax mu yeyoo ñu manqué ko respect wala ñu toroxal ko, déedéet. Jëf yooyu doyadil nit ba nga xam ne bu ko defee moom moo toroxal boppam, lislaam itam ci boppam moo ko rëdd. Du jëf yoo xam ne nit moo koy nattal boppam. Nde kon ku mere nit rek ne kon kooko yelloo naa toroxal. Kon nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu xam ne moom dafa respecté woon nit ñépp, respecté seeni xalaat ak seeni gis-gis.
Respecté seeni sentiment, respecté seeni yëg-yëg, respecté itam seeni aajo ak seeni itteeg seeni bëgg-bëgg, respecté seeni mbir yépp. Maanaam lépp lu nga xamante bi ni nit ki mu ngi ci nekkoon muy mbiram, yonent bi dina boole nit kaak loola mu nekk, respecté ko. Feleeg nit kooku moom ci jëmmi boppam manquéwul boppam respect, doyadilul boppam. Te bokk na ci taxawaay yu am solo, taxawaay yu màgg yi nga xam ne mooy jëmmal jikko ju tedd googu, jikko ju tedd jooju ci yonent bi, muy respect bi mu amoon ci nit ñi, mooy diisoo ga nga xam ne doon na ko diisoog ay saxaabaam ci balaa sóobu cib xare. Te xare ku ne xam na ni lu tiis la, maanaam décision xare ak bu nu yeggee ca fa nuy fa nga xam ne mooy pakk ba nuy xare, nanuy taxawe ak nanuy defee, ku ne xam na ne loolu ay décision yu rëy rëy la yoo xam ne erreur bu ca am rek dina jur ay bakken yu baree bari yu faatu. Waaye moom teewul ànd ak ne moom moo gënoon a mat nit ñi ci xalaat ak gis-gis, gënoon leen a mat cim xel ak xereñ, teewul daan na respecté xalaatu nit ñi ak seeni gis-gis ci décision bu mel ni ak rëdd plan bu mel ni plan guerre. Ñu wax ne ba mu wàccee Badar keroog, mu doon bés bu tiis boo xam ne jullit yi ñu ngi fas yéene jàmmaarloo ak yéefar yi pour la première fois ginnaaw 13 at daanaka yoo xam ne dañ doon sibir rek. Faat nañ ci seeni bakken, lor nañ leen ci, xiifal nañ leen ci, maral nañ leen ci. Ba tey jii nag la ñuy soog a am ndigal pour jàmmaarloo ak yéefar yi, riposte. Ba nu wàccee Badar, yonent bi ne julli di taxawe leen nii, defe leen nii ak nii, bu nu songee nanu def nii. Am ci saxaaba yi ku ñuy wax Xubaab ibnul Munzir nekk: waaw yonent bi, lii sa xalaatu bopp la boo xam ne yow yaa ko gise nii, wala waxyu la bu jóge ci Yàlla mu wax ne nanu defe nii? Yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko sama xalaatu bopp la. Mu ne ko man de li ma gisoon mooy nun nu wàcc ci fa gën a jegeñ ci am ndox, nu fexe ba ndox mi nu boot ko ci suñu ginnaaw, jekkoo ko ba nga xam ne nun rekk noo koy jëfandikoo. La nga xamante ni mooy leneen lu dim ndox, nu dox seen digganteeg ñoom ba nga xam ne ñoom duñu ca jot. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk dëgg-dëgg de yow Xubaab, sa xalaat bi dafa mel ni moom lañ doon seet, mooy xalaat bi nag. Te itam keroog moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa teg fële xalaat ba mu jëkkoon a xalaat, dindi la nga xam ne loolu la jëkkoon a rëdd teg ko, daal di doxal la nga xam ne moom la saxaabiyam boobu génne xalaat ko ci bépp modestie, waaye ak respect ci xalaatu ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla booleel fileeg la nga xam ne moo wàcc ci seen kaw du kàddug Yàlla di wax yu boo xam ne moo leen naan def leen nii ñu tënku ci. Kon bokki jullit yi, benn taxawaay boobu, benn jëfin woowu rekk doon na doy sëkk, waaye te benn rekk la ci yu baree bari ci mbii ngiiru nekk yonent bi ci mission, ci ni mu doon wane respect bi mu am ci ñi mu nekkal. Kon nag loolu bii doy na ci ñun ñu jàng ci, gis ci relation bi doxoon ci diggante yonent bi ak i saxaabaam, li ko ràññee ci respect ak considération boo xam ne dañu ko joxante woon. Te loolu nag mooy royukaay bi. Barakallahu li wa lakum fi alqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min alayati wa zikri alhakim, innahu ta'ala barrun jawadun ghafurur rahim. Alhamdu kullu alhamdulillahi tabaraka wa taala, ahmaduhu hamdan kasiran tayyiban mubarakan fih, wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, ayyuha al-ahibbatu al-muslimun, inna mura'ati mashaa'iri an-nas wa ahasisihim mimma yazidu fi al-wuddi wal mahabbati wa yu'allifu bayna qulubi afradi al-mujtama. Wa qad allamana an-nabiyyu alayhi salam al-kathira min al-mabadi'i wal adab allati Nuraa'i min xilaaliha siyaanata mashaa'iri nnaas wa muraa'ati ahasisihim, wa zalika li anna jarxa aljasadi yazharu asaruhu fawran wa bi shaklin waadixin ala al insan, lakin jarxa almashaa'iri yakunu fi nnafsi baidan an almushahadati wal ayaan, wa huwa ashaddu ilaaman wa aqsa waqaan. Wa min al amsilati dallati ala muraa'ati mashaa'iri nnaas fi sunnati nabi sallallahu alayhi wa sallam ma rawahu al-Bukhari wa Muslim an Anas ibni Malik anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal: inni la adxulu fi salaati wa ana uridu italataha fa asma'u bukaa as-sabi fa atajawwazu fi salaati mimma a'lamu min shiddati wajdi ummihi min bukaa'i. Cant gépp cant ñeel na Yàlla tabaraka wa taala. Sant naa ko cant gu bari gu sell gu nu barkeel. Seede ne amul benn buur bu nu war a jaamu ku dul moom rekk Yàlla, weete na ngorom bokk ak kenn. Seede ne Muhammad ab jaamam la dib yonentam. Yàlla na ko Yàlla dolli teraanga ak xéewal, dolli ko mucc ak barke, moo ki ñoñom ak i saxaabaam mboole seen. Ginnaaw loolu, yéen soppey jullit yi, naka li nga xam ne mooy sàmmonte ak bàyyi xel sentiment yi nit ñi, bàyyi xel bu baax a baax yëg-yëgi nit ñi, ndax nit ku nekk boo ko yëgulee itam yëg na boppam, te nit ku nekk la nga xam ne moom lay yëg kenn mënu koo forcer ba mu yëg leneen, kenn mënu la wañ loxoom ba du tee loolu moom lay yëg, ndax Yàlla moo bind nit mu am ak yëg-yëg. Waaye nag di sàmmoonteeg sentiment yi nit ñi ak seeni yëg-yëg du def lu dul yokk ci ak cofeel ak bëggante, du def lu dul yokk ak tàppoo ci diggante mbooloom société bi. Te moom yonent bi alayhi salaam day jàngal nañu lu bari ci ay principe ak ay teggin yoo xam ne buñ ca jàppee dinañu mën a sàmm ñoŋal la nga xam ne mooy sentiment yi nit ñi ba duñu ko blessé, dinañu mën a itam sàmm ñoŋal la nga xam ne mooy seeni yëg-yëg ba duñ leen ca mettital. Ndax li nga xam ne mooy gaañ bii dal ci kaw jëmmi yaram day gaaw a feeñ ci anam gu leer, nga xam ne bët da cay tege, nu gis ka xam ne kii kat gaañ nañ ko ci boppam wala gaañ nañ ko ci loxoom wala feneen ci cëru yaramam. Waaye gaañ bi nga xam ne moom mooy dal ci ay sentiment, moom dafay sori ci bakken te bët du ko gis, loxo du ca mën a tege, te fekk naw mettitam mooy gën a tar, te fekk na itam na muy dale mooy gën a metti. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu nu delloo ci sunnam, dinañ fa fekk lu bëree bari ci ay misaal yoo xam ne mu ngi wane moom ni mu doon bàyyee xel li nga xam ne mooy sentiment yi nit ñi, ak ni mu doon bàyyee xel yëg-yëgu nit ñi, ak ni mu respecté woon loolu. Loolu lu mu xóot-xóot ak loolu lu mu nekk, maanaam loolu lu mu nekk loo xam ne du lu ñu bari di bàyyi xel, fekk na moom mu nga ca bàyyi xel bu baax a baax. Ñu jël ca benn muy xadis boo xam ne solo na ko Buxaari yu ak Muslim, ñu jële ko ci Anas Ibnu Malik, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: inni la adxulu fi salaati. Mu ne moom day dugg ci julli, jullik farata la nag, jullik mbooloo. Mu ne wa ana uridu italataha, mu ne damay dugg ci jullik farata, jullik mbooloo goo xam ne man maay ilimaan ja, maa koy jiite, mbooloo maa ngi sama ginnaaw, ma amoon yéene guddal julli ga, maanaam guddal tariba ba julli ga doon julli gu gudd gu yàgg. Mu ne waaye fa asma'u buka as-sabi, waaye ma fof dégg jooyi xale, fa atajawwazu fi salaati, mu ne ma fof gàttal julli ga, mimma alamu min shiddati wajdi ummihi min bukaay. Mu ne la tax may mujj a gàttal julli ga nga xam ne dama ko bëggoon a guddal mooy jooyi xale ya ma dégg, jooyi xale ba ma dégg, ak la ma xam ne loolu lay jeexital ca yaay ja ak yaay ja lam cay yëg. Mu ne loolu moo tax ma fof gàttal julli goo xam ne dama ko naroon a guddal. Defe naa ne amul lu ëpp doole ci loolu misaal ci bàyyi xel sentiment nit ñi, bàyyi xel yëg-yëgi nit ñi, ak bàyyi xel ne ndegem yonente bi moom mi nga xam ne bu defoon dañ naan moo ko sañ, bu defoon dañ naan moom lu mu def noonu la, moom ci jëmmi boppam moo ami teggin, am respect ci jigéen ak ab xale bu xamul dara, waaye kenn lañu ci biir mbooloom jullit mi moo xam ne itam am nañ seen ab cër, dañ leen ko war a jox, allah rawatina nag mbooloom yépp ci lépp loo xamante bi nii lu aju ci mbirum mbooloom jullit yi la. Kon mbokki jullit yi, loolu de lenn la ci jikko ak melokaan yu tedd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Te itam bu nu ko indee, nu ngi ci jiital suñu bopp ak mbooleem jullit yépp pour ñu delluwaat royaat ci loolu, ndax moom la nu Yàlla joxoñ ne ñu laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, am ngeen ci jëmmi yonente bi royukaay, royukaay bu rafet. Nu ngi itam ñaawlu comme ni nu ñaawloo caricature yi, ñu ngi ñaawlu jullit bu dugg ci église fekk fa ay jàmbur yu deful waxul, mu boom leen, faat seen bakken ci turu lislaam. Loolu du def lu dul yokk ñaawal derab lislaam ak itam yokk beñante ci diggante doomu aadama yi, te loolu yonente bi diglew ko, loolu amalul benn njëriñ lislaam. Nu ngi ñaan gàmm gi, yal na Yàlla may nu ñu fekkewaat ko ci yeneeni yoon ci jàmm, ci ñaan ci te Yàlla nangu ñaan yi, Yàlla teggi tiis yi, Yàlla dindi jaaxle gi, Yàlla saafara jàngoro yi, Yàlla yéwénal mbir yépp, fajal nu aajoy biir ak aajoy biti, Yàlla dolli nu jàmm ci suñu réew mi, Yàlla dolli jàmm ci mboolem réewi jullit yi, Yàlla wesaare jàmm ci àddina bi yépp. Allahumma inna nasaluka mujibaati rahmatik wa azaima maghfiratik wa salaamata min kulli ism wal ghanimata min kulli bir wal fawza bil jannati wan najata min annar. Allahumma ahsin aqibatana fi al umuri kulliha wa ajirna min xizyi dunya wa azabi al axira. Amin ya rabbal alamin. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ibadallah, inna Allaha ya'muru.